Mbokk internet Iba Kane TV, tey le dimanche 22 juin 2025, tey la combat Zarko ak Sa Thiès. Ngeen topp ma nag, bëgg xam résultat combat Zarko ak Sa Thiès nan lay demee woon. Ousseynou Diop am na lu mu leen mosaloon, mais àggul ci biir, parce que nee na combat bi liggéeyu si, du si wax, mais bés bu di si liggéeyee dina si wax lan la combat bi nar a demee. Sénégal yëpp nag ñu ngi xaar Ousseynou Diop. Ousseynou Diop, c'est est-ce que nuyu naa la, ziar naa la, lan ngay wax waa Sénégal?
Iba, maa lay fay. Di kontaan ci émission bi. Di xam ne gars yi ñu ngi ma doon xaar.
Waaw.
Man li ma la waxoon laa la ciment laa benn yoon laay tooy quoi. Pas maama kenn la ci man.
Waaw, dëgg la.
Waaw, kenn la ci man quoi. Bu dëgëree ba dëgër, su ma nee jógal damay jóg.
Da ngay jóg, dëgg la.
Donc làmb ji tey, pour ma liggéeyal si su moom rek, si moom rek la mënoon jaar pour ma liggéey. Mais démb gars yi guddee na ñëw sama kër. Ñëw na sama kër ci time. Fekk ma may nelaw, mu yee ma, ma jóg. Mu ne ma Sénégalais yi sonal nañ ko, Européens yi sonal nañ ko, kon donc làmb ji il faut mu dugal sama loxo.
Il faut nga dugal sa loxo. Kon actuellement nii, dimanche 22 juin, instant T bi il est 13 heures moins le quart, dugal nga si sa loxo si làmb ji.
Dugal naa sama loxo. Olof Ndiaye ne lu taw xam yàggul. Yàlla sàkk na ko dul dee, mais sàkk na ko dul toroxal. Mais xam naa ne lamb ji ci diggéew bi lay jeexee, li ma la ko waxee woon, këng-këng ñu wuree. Lamb ji jeex. Mais gis naa ne Zarko tey bu xeexee ñu lëngu ko, bu bëree ñu lëngu ko.
Ah. Zarko bu xeexee.
Ñu lëngu ko, bu bëree ñu lëngu ko.
Ousseynou, gars yi yow rek la ñuy xaar.
Sama vaar rek la ñuy xaar.
Ousseynou, sa gars yi sa daanu rek la ñuy xaar.
Mais duñ ko gis.
Mais est-ce que xam nga ne ki ngay bëreel, Zarko toogul, nelawul, ay sëriñam nelawuñu.
Lu too xam yàggul, loo jàppal dat mu ëgg. Yaakaar naa tey kuñ na tey ngay dee préparé sa mbalaan. Te xam ni jeex na, waaye bi am na daaneel.
Dëgg la, mais Ousseynou, est-ce que yéexoo jóg yow tamit?
Non, yéex a jóg bi dérangé wu ma.
Ousseynou, yow si 24 heures nga bëgg liggéey.
Ah.
Lii daan Zarko.
Ragaluma, dinaa ko dëpp de.
Di nga dëpp Zarko.
Li Yàlla mayewul, su ko nanguwul tey dinaa ko dëpp. Te dinaa ko dëpp.
Te di nga ko dëpp. Ah Ousseynou, Ousseynou, man bëgguma nga daanu de, te gars yi sa daanu rek la ñuy yàkkamti.
Sama daanu duñ ko Non, sama daanu duñ ko gis.
Parce que boo daanoo rek musiba am.
Non, non, non.
Mais foo teg ne Sa Thiès dina dëpp Zarko?
Maa koy indi.
Rek rek loolu doy na.
Maa koy indi. Man rek ak làmb ji doy na, soxlaa ma sax sëriñ ñu bari. Man rek waaw.
Mais est-ce que xam nga ne Zarko tamit ñi koy andi ay kàngam, ay nit ñu weex a koy andi?
Maa leen man aller ak retour bokkuñu, mu ngi mel ne Yàlla ak yaali.
Mais tey dañuy longu Zarko mu ñibbi.
Waaw, ñu koy lëngu mu ñibbi de. Bu xeexee ñu lëng ko, bu bëree ñu lëngu ko.
Kon bu mu la bëggee dégg dégg ne Sa Thiès mooy daan.
Waaye yow loolu nga may laaj nag.
Ah, man maa la koy laajte.
Maa ñëw esat def li ma war a def. Dañ koy lëngu mu ñibbi.
Combat bi day gaaw.
Waaw, combat bi day gaaw, ni ma la ko waxee woon rek, sama waxu démb mooy sama waxu tey. Saa su nekk samay wax day méngoo ak samay jëf. Ma nga laaj ma la ne.
Looy wax ñi lay seetaan?
Waaw, fan si waaw, xam naa ne bari nañ ndeysaan. Mais man maa leen di bëggee, diaspora bi ñi may bëggee. Ak ñi ma xamul ak ñi may bëggee ndeysaan ak ñi wër sama numéro. Ma leen di wax rek ñu def ndànk rek, lu taw xam yàggul.
Lu taw xam yàggul.
Waa ji mu ngi nii, at yi des na, dund gi des na.
Dugg nga si combat bi.
Dugg naa si combat bi.
À 100 pour cent.
Bu baax.
Bu baax.
Nee naa ragaluma fi ma jëm, fi ma jëm damaa ñeme yoon wi de.
Mais bu leneen amee nag?
Non, leneen du am.
Mais gars yi nee doo Yàlla nag.
Yàllaa fi ne man ci ginnaaw Yàlla moom, Yàllaa ma sàkk, jaamu Yàlla la. Jaam laa de. Waaw. Te gëm gëm suñu borom, xam ni moom mooy la ma war mooy las.
Waaye léegi bu leneen amoon laa, léegi noonu ngay dundee loolu defet?
Borom bi daf may suturaal saa su nekk nag. Nee naa la Yàlla sàkk na ko dul dee, mais sàkk na ko dul toroxal.
Dëgg la.
Ba nga laaj ma leneen.
Combat bu neex lay doon.
Bu gaaw.
Yow yaa ngi taxaw rek si lu gaaw, bu gaaw.
Këng-këng ñu war a sit am.
Rek Zarko jël.
Dañ ñibbi, dañ koy lëng.
Dañ koy lëng. Victoire Sa Thiès daal.
Yàgg na.
Yàgg na. Jërëjëf sa Ousseynou.
Waaw.
Ndeysaan, jërëjëf, la ngay tàggatoo?
Waaw, may tàggatoo fan si yi. Ñu dal jàmm. Jënd seen billet. Ñëw stade. Gunge seen mbër. Zarko champion la. Ndaanaan la. Mu ànd ak ay supporters am.
Dëgg la.
Su Zarko su deful woon dara, du bëre ak Sa Thiès.
Dëgg la.
Dafa nekk ci yoon. Champion la, jàmbaar la. Mais maa ngi dégg ñu naan dañ ko samp. Mais sampam tey lay buddeeku. Da nga laaj ma la leen.
Man kay doyal naa.
Fërë ko.
Après ba kañ waat après combat bi?
Après combat bi, Lutte TV.
Incha Allah. Donc suba rendez-vous Lutte TV.
Ñu yaatal.
Suba si suba.
Ñu yaatal.
Après combat bi foofu la ñuy tojee, ubbi antenne bi.
Sëñ.
Gars yi dugg.
Gars yi dugg.
Gars yi dugg.
Wax seen xalaat.
Wax seen xalaat.
Dal jàmm ci
Kii mooy Ousseynou Diop. Ousseynou, jërëjëf.
Jaajëf.
Kontaan naa si yow.
Ñaa lay béggee.
Rendez-vous ce soir.
Après combat.
Après combat, amul problème.
Ak Suba Lutte TV.
Ah non, loolu yàgg na.
Jërëjëf.
Amal jàmm, Iba.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Iba Kane TV. Ah, maa ngi toog ak sama xarit, sama àndandoo, muy kan? Muy Ousseynou Diop. Waaw, mu ñoo ngi toog ak Ousseynou Diop. Combat Zarko ak Sa Thiès jeex ba pare, ñu bëri ko démb. Ah, Sa Thiès daan Zarko jël bu rëy, mu nekk 2-0 seen diggante. Avant combat bi nag, démb laa ko jël, mun a dugg na ci combat bi. Te dugg na ci combat, bu duggee ci combat bi dinañu lëng ki nga xam ne mooy Zarko mu ñibbi. Bu xeexee ñu duma ko, bu bëree ñu daan ko. Donc loolu la Ousseynou Diop waxoon. Ousseynou Diop, nuyu naa la, ziar naa la. Nan nga yeewoo tey ci
Ah Iba, yow naa ak jàmm ak salaam. Di wax ni Sénégalais yi, nag wu rëy si bés bu rëy lañ koy rey. Donc lamb ji métti woon na.
Métti woon na.
Trop. Amoon na ampleur. Tool yi bari na. Mais man xam naa ne su ma si liggéey rek, wur we day dem këng.
Dëgg la.
Waxe mag dem nañ taal yi. Donc je pense que man damay jëf, di wax, di def. Ndaanaan dëgg-dëgg moo may défier, te ndaanaan amu fi. Ku ma mën a défier gisuma ko Sénégal.
Ku la mën a défier gisoo ko Sénégal.
Amu fi.
Mais yow, est-ce que doo andi sa bopp problème di wax ku la mën a défier? Est-ce que bu toog daa tax gars yi nag du sot la nag yow tamit?
Waaye ku ma sot ñu lëng la.
Ah déedéet, mais ñëpp buñ la sotandoo mën da ngay daanu de.
Ñoom ñooy daanu, barki alxuraanu karim, ku ma sot daanu.
Ba Ousseynou, loolu foo ko teg? Fii ay ndaanaan nekk si.
Ay non, ay ndaanaan amu fi. An ndaanaan yi, ndaanaan nañ ngi boobu maa ngi di dëkk na ñëw, ndaanaan nañ ñëw. An ndaanaan yi.
Ousseynou, waa léegi Zarko ku naq da nga ne combat bi dafa jafe. Zarko ku naqaree jëflante la.
Non, Zarko pour man. Jàpp naa mbër yu gën a naqaree jàpp Zarko.
Jàpp nga gën a naqaree jàpp Zarko si naka?
Parce que bi ma fëggee xaaju guddi, heure de crime. Nelawaatuma. Dama dëpp gaal yi sa waay pa maama na ma: "Ousseynou, ndax làmb ji mën nga instant bi heure bii làmb ji?" Ma ne ko: "Non, làmb ji dafay jeex su ma duggee." Ma ne ko: "Samay nelaw jeex na. Dinaa dugg si làmb ji. Avant làmb ji, balaa ma ñëw stade, dinaa seeti Iba Kane. Génn wax làmb ji." Waxoon naa ko li TV, mais àggale gu ma ko, àggale ma ko woon. Dinaa wax ni làmb ji doxe, wax ni muy terminé.
Dëgg la.
Comme dugal nga ma si làmb ji. Su ma xesee ba def li may def il. Zarko cuisse derrière yi day diis, loxo yi dafay diis, du mën a jam ku. Du consommé à 100 % quoi.
Yow loolu nga sol Zarko.
Loolu laa ko def.
Tànk yi diis.
Tànk yi diis. Loxo yi di bañ quoi.
Loxo yi di bañ.
Waaw, du mën a jam ku direct. Loolu moo waraloon. Bu ko Sa Thiès gëddee muy tiit. Waaw, loolu moo war bu ko Sa Thiès gëddee muy tiit. Bu ko Sa Thiès gëddee. Dama ne la bu ko Sa Thiès gëddee day dox joo, day arrière ñaari pas taxaw. Buñ jàppante, épreuve de force moo fay feeñ. Mais comme rey naa Zarko, dooleem du consommé. Bu ko day mel ni xob. Jour boobu def naa loo xam ne bu ñu sagaatoon 35 fois, Sa Thiès da koy daan 35 fois.
Bu ñu bëri woon 35 fois.
Sa Thiès dëpp ko 35 fois.
Si naka naka naka?
Si sama mën-mën.
Si sa mën-mën.
Waaw.
Ndax li nga def Zarko.
Waaw.
Mais yow si guddi nga liggéey loolu yëpp.
Mais yow, man damay fa si làmb. Te ba football laa gën a mën làmb.
Chaque jour nga wax ma ko.
Billaay wallaay, football laa gën a mën làmb. Football laa gën a mën làmb. Li may def si football dafa moo ko ci làmb.
Dafoo ko si làmb. Mais Zarko ku ko gis xam ne andi na doole, andi na entraînement bu baax.
Su ma la reyee, nooy consommé?
Xaw ma.
Li ma defoon Omar Kane Reug Reug laa ko def.
Avant combat bi nee nga jël bi ci digg géew bi lay nekk.
Du génn cercle bi. Nu muy génne cercle bi?
Xaw ma.
Jàmbaar moo neex a ñaanal. Sa Thiès dafa nekk mbër moo xam ne nii dafa neex a ñaanal. Man na ma bëgg mbër muy attaqué. Man su ma la ñaanalee na la bu làmb bu arbitre bi doxal. Su fekkoon am na te ni yéegaluñ ma si kaw. Indi woon naa loo xam ne su ma ko suuloon si ñeenti angle yi. Suul ko si digg géew bi. Làmb ji kaaw lay jeexe.
Léegi nag yaa wax homme de tenue yi, police neen dañ laa yéegal ci kaw, coow li bari na, jaa dañaa jàpp Ousseynou, dañaa jàpp affaire boobu nu mu demee?
Waaw, mais xam nga ndeysaan li ma lay wax rek.
Gaa ngi si langaamu de.
Non, gaa ñu si, mais nee naa la. Mooy li ma la wax, nag bu rëy si bés bu rëy nga koy rendi. Nee naa la dëkk ma yomb na. Mais bëreeg man jafe na.
Bëre ak yow jafe na.
Waaw, parce que gars yi maanaam li ñu doon mooy Ousseynou Diop bu mu dugg suul ñeenti angle yi. Loolu lañ doon rey seen bopp.
Dëgg la.
Te si loolu lañ doon fee. Te teewul làmb ji booba def na làmb ji il la jeexee.
Yéen wala jeexee.
Waaw.
Kon yow bi ngay ñëw làmb ji lan nga àndaale? Butéel nga àndaale?
Lenn na rek Lenn rek moo ma naqari si Sa Thiès.
Waaw.
Bi ma jógee ak moom ak Reug Reug.
Waaw.
Eumeu Sène daan bi ma ko daan. Te Pa Mama waxoon nañ.
Waaw.
Ma ne ko Eumeu Sène, làmb yi su ma ci liggéey bu bàkkoo ba pare dina sànni benn perkaal bu weex.
Waaw.
Mais su fekkee liggéey naa si, Eumeu Sène dañ koy lëng mu ñëw.
Dëgg la.
Mais loolu rek moo ma naqari, làmb jooju ma perte.
Waaw.
Te liggéey ma si. Loolu dong moo ma naqari, mais amul leneen. Ba nga laaj ma leneen.
Ba ma laaj la leneen. Sa Thiès daan Zarko, coow li lépp nee nañu Sa Thiès Modou Lo, Sa Thiès Modou Lo. Yow pare nga pour jëflanteeg Modou Lo?
Non, am na loo xam ne su ma ko waxee Modou du jël Sa Thiès.
Am na loo xam ne boo ko waxee.
Modou du jël.
Modou da laa ragal, Modou Lo da laa ragal ba du jël Sa Thiès.
Dama ne Iba.
Ma ne Modou Lo ragalu la.
Waa Iba, maa ngi fi, lambaa ngi fi.
Waaw, mais dama la bëgg xamal ne yow tamit Ousseynou, Modou Lo ragalu la.
Man Modou Lo patron laay jëflante, Birame Ñing. Soo taxee naa Modou Lo, Modou Lo ragal na ma ak ragalu ma.
Waaw.
Père Birame xam na Ousseynou Diop.
Waaw.
Des fois dañuy waxtaan. Suma père la, ñoo bokk benn gox, muy doomu lébu, muy doomu lébu.
Yow di nga jël loo Sa Thiès.
Dama ne la mën naa ak mënuma, loolu du lu may wax.
Déedéet, waxuma loolu.
Le jour ji lay xaar.
Le jour ji ma ne ndax di nga jël loo avance Modou Lo jox ko Sa Thiès?
Sa Thiès kan laa koy moytu la?
Modou Lo.
Yow yàlla si leneen waay.
Waaye déet, du ma jàll si la.
Non, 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 soo taxawee, non, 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 Oh non, jàll, non, non, man sama, non, non, dama ne non, da ngay
fii affaire de copain taxaw fii damay liggéey. Non, ñeme woo Modou Lo. Ousseynou, ñeme woo Modou Lo.
Iba, man am na lu tey ma waatal la, barki alxuraanul karim, billahi wallahi wa taala.
Waaw.
Sama xam-xam, sëriñu Sénégal yëpp boo leen dajaloon amuñu ko. Soo demee ba indi sax doo ko fa gis. Dama leen man aller ak retour. Yàgg naa di la ko wax.
Waaw, mais man.
Non, nee naa la ku ma xool si comportement musiba daal la.
Yow dañu laa xeeb nii si comportement.
Fekk poson la.
Ndax lan, borom kap bi?
Xam nga poson boo koy lekk.
Waaw.
Doo xam ne yaa ngi lekk poson.
Dëgg.
Da ngay lekk naan sa ndox mu faat la.
Waaw. Léegi Yaa raw poson.
Man maa raw poson.
Léegi ñu taxaw foofu si Modou Lo Sa Thiès.
Non, Modou Lo Sa Thiès du ma ci nekk, du ko wax, du ko jël. Dafa loolu du ma ci débat.
Modou Lo.
Ah non, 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 du ma ci débat waaye Iba, loolu day tax waa ji daw rek, nañ jàll ci leneen.
Léegi Sa Thiès à part Modou Lo fu mu jëm?
Moo fu ko ku la abali bët fu la neex ngay xool, fu ko neex na jël.
Ku ko neex na jël.
Waaw. Mën naa ak mënuma. Yaa ngi fi, maa ngi fi, lambaa ngi fi. Ah, lu tax xam yàggul.
Modou Lo na, Sa Thiès na nekk roi des arènes.
Non Iba, am na laa lu ma lay wax quoi, vraiment. Lamb su taxawee. Ah.
Waaw.
Foofu. Man la quoi.
Man la.
Mais lamb joo xam ne egseegul.
Waaw.
Te amaana su ma waxee mën nañu daw. Wala amaana duñ ko jël. Damay nekk sama ruuxu rek.
Dëgg la.
Beneen sortie. Sa Thiès am lamb.
Dëgg la.
Ma génnaat. Na woon fa woon.
Na woon fa woon. Nan nga gisee Sa Thiès démb ci biir combat bi?
Non, Sa Thiès amul lu ma ko utul doole rek. Man mbër moo la yore utul doole laa lay sant. Man liggéeyal doole ñëw taxaw, li si des man la.
Waaw.
Indil doole, li si des man la.
Li si des yow la. Dëgg la. Victoire bu la neex nga am démb.
Victoire bi day victoire ak dara. Fàtte naa ko.
Fàtte nga ko.
Lu man li sama kanam, mais loolu moom. Maa ngi ci leneen.
Yaa ngi si leneen.
Ba nga laaj ma leneen.
Pape Mama contacté na la pour Balla Gaye 2 Siteu.
Non, laa mu jooju am na lu ma leen waxoon, am na lu ma waxoon supporters yi.
Waaw.
Am na lu ma waxoon ñi may bëgg.
Waaw, lan nga leen waxoon?
Non, le jour si rek. Mu des 3 jours ma génn. Parce que yaakaar naa instant yi soo génnee wax ji day bari.
Waaw.
Cool yi dafay bari. Ousseynou Diop waxati na.
Waaw.
Li ma amaana su ma waxee dana ni dana ñeex beneen camp bi.
Waaw.
Amaana su ma waxee ñii duñ kontaan.
Dëgg la.
Donc instant yi toll nii wane naa.
Waaw.
Jëf naa.
Waaw.
Wax naa. Gis nañ.
Dëgg la.
Sénégal ne dafa rëy.
Waaw.
Ku ne yaa ne si ginnaaw Ousseynou Diop. Génnal si télé yi nga def li Ousseynou Diop di def.
Dëgg la.
Ku ne da nga ku ne maa ne da nga nekk sama kanam wala da nga nekk sama ginnaaw.
Waaw.
Iba oo ko nga jox ko ñaari combat xale yu ndaw.
Waaw.
Combat première catégorie. Mu génn wax bu keroogee mu duul. Man seul.
Waaw, yow seul.
Maa samay jinne seul. Maa sama île seul. Di dugg ñaari île, île de Serpent, île de Yoff. Ñaari île yooyu rek moo ma ñor.
Moo la ñor.
Te li ma am île de Yoff aw ma ko benn île. Waaw.
Île yooyu lu fa ne?
Waaw, li fa ne jarul débat.
Kañ nga ma fay yóbbu?
Mbër yi ma àndal gis nañ.
Man damaa bëgg yóbbu sama caméra wala caméra yi mënuñu jàpp.
Non, damay nëbb li may liggéey parce que am na loo xam ne nii. Rawaan. Jinne bëggul.
Waaw.
Fu am buri. Jinne fu muy dëkk.
Waaw.
Day nooy.
Waaw.
Nekk si biir suuf longue distance.
Waaw.
Su waree génn, 2 heures bu naaju tàngee mu génn.
Waaw.
3 heures du matin mooy heure am. Kooku mooy li ma àndal.
Waaw.
Moo tax may traversé di jéggi ndox.
Di jéggi ndox.
Waaw.
Dëgg la.
Sama bagage li si ëpp, damay liggéey si joor ji.
Waaw.
Di liggéey si biir mbeex mi.
C'est ça.
Kon donc dëkk ma yomb na. Waaye bëreeg man jafe na.
Bëreeg yow jafe na.
Bi may duggee stade tël.
Waaw.
Zarko bi muy dugg si porte Sa Thiès bi, Fii Sa Thiès war a jaar.
Waaw.
Foofu lañ yàqoon. Bu may dugg foofu laa yàq, tojal foofu liggéey ba pare ñëw stade war a tojal digg géew bi suur ñeenti angal yi. Su arbitre suulee ñu dóor ko mu wàcc. Mais ñoom liggéey nañ ci loolu. Ba man bu ma fekk làmb ji. Mais yaakaar naa ne baat ak tontu la, làmb ji. Pare woon na avant sa digg géew bi.
Kon ban heure yow nga dugg stade yow?
Non, man bu ma jógee si yow rek laa jubal kër Sa Thiès.
Waaw.
Yéeg si kaw.
Waaw.
Saafo ak yaayam. Oññeeku ñëw stade.
Stade.
Masata dugal ma, ma wax ak ñoom. Ma dugg war a def ñeenti angle yi. Pour jëli bi gën a ñaaw. Jëm yi ñëw jël ma.
Jël la.
Waaye loolu nekkul lu may ragal. Nekkul lu may tiit.
Ndeysaan.
Nee naa la. Naanaan dëgg moo may topp. Waaye borom xam-xam bu rëy. Te ku ma topp ñu lënga la.
Dëgg la.
Ñi naa ay ndaanaan ñëpp. Waxuñu si làmb 3 weer. Ñoom ñëpp yóbbu naa leen vaar. Démb ñaata sëriñ laa paqueté yóbbu leen vaar.
Bari na.
Sama vaar la ñuy xaar. Mais duñ ko mës a gis.
Jërëjëf.
Ba nga laaj ma leneen.
Lan ngay tàggatoo?
Samay fans. Am naa benn fans bu nekk mbaaw, vraiment chaque instant ndeysaan daf may woo. Ñi may bége bari nañ.
Ndeysaan.
Addunaa may bége. Loolu du man. Lépp Yàlla suñu borom la.
Dëgg la.
Mooy borom mbaam mi. Mooy borom mbaar mi.
Waaw.
Mooy borom asamaani juróom-ñaar. Mooy borom suufu juróom-ñaar.
Dëgg la.
May na ma lu mu mayul kenn. Defal na ma lu mu defal kenn. Kon man instant bi amatuma lu may wax.
Amatul.
Amatuma lu may curta. Que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne.
Pare naa.
Rendez-vous.
Non, rendez-vous instant bi damay dallu nag.
Damay
Yaakaar naa tey jii su ma jógee fii ñu dugg li TV.
Waaw.
Yaakaar naa instant yi toll nii pour ma génnaat si média. Damay tal sama bopp. Nekk sama bopp. Nekk sama yeneen liggéey. Parce que liggéeyu ma si Mara rek.
Waaw.
Non, non, non. Lii dama ciy fo nii rek.
Dangay foofu.
Dama ciy fo. Nekkul lu may xëcc xëccee.
Ndeysaan.
Nekkul lu may rëy rëylu. Parce que nee naa la xam-xam du yëre. Xam-xam du yat. Xam-xam du sabadoor. Dafay nekk ci yow. Yàlla sol la ko. Boole la ak ay rawaanam. Mu nekk dëgg. Ngay wax muy am. Ngay jëf muy am. Kon kooku du kenn. Ñaar moo ma sonal. Sama àdduna. Jigéen ñi ma topp te xamul lu tax ñu topp ma. Jinne yi ma topp te xamul lu tax ñu topp la. Man ñooñu rek ma sonal. Mais du amul leneen, Iba.
Am nga soxna?
Mais man samay soxna rek, samay jinne yi ñoo leen dàq ñu daw.
Ñaata soxna nga am jinne dàq ko?
Non, bàyyi naa kat jinne leen dàq, kon loolu amatuma lu ma siy wax.
Kat jabar.
Jinne leen dàq.
Nan la leen di dàqee? Dañu fiir.
Nee naa la am na benn mbokk Eumeu Sène ku ñu naan day duur. Kooku jinne moo ko jëlee sama kër. Eumeu Sène bu déggee li ma koy wax.
Waaw.
Am na ay mbokk yoo. Na laa ci kër moo si ndey duudu ak ban heure la gis jinne sama kër ak ñeneen ak ñeneen. Loolu du ma ci débat. Sama kër xale yu ndaw yi sax dañuy gis jinne. Kon man loolu du ma amul lu may débat.
Ah, mbaa du la tere am doom wala am nga doom?
Non, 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 man ma tere am doom.
Moom laa tere am doom. Mais daal ay jinne moo tax doo nekk ak jigéen.
Du ma yàgg ak kenn.
Doo yàgg ak kenn.
Mais Yàlla moo def loolu. Mais du man ak rawaan.
Ndeysaan.
Ni ma jigéen ñi bëgg noonu la ma rawaan yi bëgg.
Ndeysaan.
Mais loolu du kenn. Borom mbaar moo def loolu. Tey soo xoolee li may toog di ma supporté. Supporté wul sax mbëri. Mais loolu mooy Yàlla suñu borom. Bu Yàlla nee waaw nga ni déet déet daaneel la.
Dëgg la.
Loolu rek laa am lu may wax.
Jërëjëf.
Kon Sénégal yi, man ak yéen ma banee noonu.
Rendez-vous Balla Gaye 2 Siteu.
Waaw, Balla Gaye 2 Siteu bu jigéen ñee ma génn du ma ci waxaat nag.
Waaw.
Fekk laa ma ci desul 3 fan.
Fekk 3 fan.
Parce que sëriñ yi photocopie ak sëriñ yi internet yi. Sama wax rek la ñuy xaar ñu sukkandiku ci.
Waaw.
Newoon naa leen Salbe ba mu génnee ak ñi doon wax. Billaahi wallaahi taala Iba, newoon naa leen dañu leen di lëng ñu ñibbi de. Ñoom ñëpp.
Dëgg la.
Nañ tëj seen gémmuñ. Soo mënul, noppil.
Waaw.
Nañ bàyyi junj ñi ñuy def di def ay ñaari vidéo naxaan yi te am naa ay jinne te amuñu ay jinne. Soo amee jinne du looy wane, du looy doxee. Loolu rek laa am lu may wax.
Jërëjëf.
Sëriñ internet yi nag, dóorkat yi, topp leen internet bi yéen Sénégalais yi.
Waaw.
Dóorkat yi di leen dóor di leen nax.
Jërëjëf.
Yoruñu, mënuñu.
Mënuñu.
Kon Iba, ba beneen jotaay.
Incha Allah. Jërëjëf mon frère.
Yaa ko fa am.
Kontaan saa si yow. Kooku mooy Ousseynou. Gis ngeen jaloore bu mu def démb rek. Ah, andi mbërëm, andi Sa Thiès, taxaw mu rek ne Sa Thiès dina daan Zarko. Ñii di laam-laamee, ñii di gëm, mais gis nga li si Yàlla def. Sa Thiès mujjee na daan Zarko, di xaar beneen adversaire.